Final dem ba final. Man naturellement damay soutenir, damay faral pays Afrique boobu nga xam ne dem na ba demi final, dem bu demee ba final moom laay faral.
Non, loolu sport la. Sport.
Waaw, mais non.
Non, bokkul, bokkul, bokkul.
Banal boo xam ne dama lay wax suñu doom bu demee di jongante bitim réew.
Non, banaalul, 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 Banaalul loolu. Jongante nga wax.
Exemple banal.
Sport nga wax. Sport lan ngay jongante? Mooy performance ngay jox, ngay jongante ci wàllu sport wala nangam ak nga baaxi supporter ay yu ci bare yëpp ci supporter bi sax dafay bokk li tax nit ki gagné. Mais fii sa jukkoo lañ lay war a fale, mooy da ngaa war a nekk njiitu réew, da ngaa war a nekk chef de quartier, da ngaa war a nekk, mi ngi mel ni chef de quartier bi taxaw rek, sa mag ji doonub sàcc, seen kër la nekk, daal di dem ne dafa bëgg a nekk délégué de quartier bi, nga faral ko te xam nga ne daa jubul, ndax danga ko faral? Damay laaj rek.
Waaw, mais xam nga.
Waaw, non, pourtant seen kër la. Non, exemple boobu moo gën a baax. Seen kër la dëkk, xam nga ne lu mu jekk mu dem, luñ ko mës a jox waa kër gi, buñ joxee dépense bi, yenn saa yi mu dem ci sa lafay nafa yaay daal di sàcc xaalis bi, nga xam ne sàcc la. Kooku doo ko voteel, waaye nañ waxante dëgg. Loolu mooy tax affaire vote, affaire jiite ay imam ak yooyu bokkut ak tàggat yaram, bokkut. Man li ma gëm mooy bu dee am nañu candidat bu baax Afrique, ñun ñëpp lañ ko jàppale. Ivoirien bi na ko jàppale, sénégalais bi na ko jàppale. Bu ma wóoroon Candidat bu baax.
Bu dee am nañu candidat bu baax.
Man Macky Sall lu bon laa ko xamal. Looloo tax man ma ne d'accord ma ci candidature am. Te lii ma wax nii, Thierno Alassane Sall ma ko njëkk a wax, Tahirou Sarr ma ko njëkk a wax, yeggoon ci ne sax Maroc ga mu ne dafa war a tax ñu war a dagg suñu relation ñun ak Maroc, coupé ko ndax Macky Sall. Kooku tey moo taxaw ne day défendre candidature Macky Sall. Loolu affaire partisan la, affaire partisan baaxut. Da nga war a supporter nit ki parce que Amadou Hott fu mu bokkoon du APR. Lu tax waa Pastef wala Sénégal soutenir candidature am?
Waa léegi bu ko président Diomaye léegi jàppalee nag léegi fi mu nekk.
Man bu boobaa ma am ak problème président Diomaye.
Bu jàppalee, bu soutenir candidature président Macky Sall.
Bu soutenir Macky Sall Bu boobaa maa ngi moom nag.
Waaw, lu tax nga war a am problème ak moom saa wolof nag? Yow it xanaa.
Ba fi mu ne nii sax dama am problème ak moom ndax ñemewu koo assumer li mu def, ñemewu koo assumer. Xam nga lëndëm weesuwut. Maa ngi dégg démb ministère affaires étrangères naan sollicité woon na ko, ba léegi waxu ci dara. Yow Macky Sall war na laa sollicité ba nëga ni waxoo ci dara. Ba ñu xëy tey ma joxe, ma jël exemple candidature Macky Sall baaxoon léegi. Gën ci Afrique, gën ci àdduna bi. Président Diomaye ñu sollicité ko, mu toog ba Burundi tey di porter candidature Macky Sall. Loolu fu mu teg? Nit day assumer. Homme politique da ngay mel ni Ousmane Sonko baa nga mel ni Cheikh Bara sa fans bi, lépp looy def nga assumer ko. Waaye toog ma ngeen waree toog waxtaan ci conférence Union africaine.
Léegi bu nekkee dafa soutenir, bu nekkee Dafa soutenir, yow ci sa xalaat bu gàtt, bu nekkee daf ko soutenir, dafa soutenir président Macky Sall ci candidature bi président Diomaye, bu dee da ko soutenir, yow ci sa xel bu gàtt, premier ministre da cee d'accord wala du ci d'accord?
Premier ministre.
Est-ce que dañ si waa yow, d'après yow sa xalaat?
D'accord.
Duñ ci du ci
D'accord, désaccord total. Lu tax mu ciy d'accord? Xam nga tey li may wax, bu ko soutenir, li may wax Tahirou Sarr laa koy wax. Xam nga maa ngi di wax Tahirou Sarr ci nangam mook Thierno Alassane Sall, parce que nit mënoo koo ŋàññi ci li mu def, nga xam ne lii bokkut ak dem ONU, nga yeggoon sax ne suñuy relation ak Maroc na dagg, tey taxaw nga di ko soutenir. La même chose lay nekk bu ko Diomaye assumé.
Ah mais tandem bi nag animu ñoom du lu ñu lii dañ ci war a d'accord ñoom ñaar.
Ah non. Waaw, moo taxit moom mu d'accord ci lee, même bu ci d'accord ñemewu koo assumé wala mu ñàkk cee d'accord rek, ñaar yooyu mooy am ba léegi déggoo.
D'accord.
Waaw, fi mu toll nii moom kenn du kenn.
Ñu déglu ko.
Waaw, fi ne nii moom kenn du kenn ba jamono neex. Bàyyil fi ne nii.
Ñi ngi waa kenn du.
Waaw, fi ne nii kenn du kenn.
ba Jamono neex.
Waaw, ba jamono neex.
D'accord. Dama am sa yóbbante. Yankhoba Badji nee na ma neel saa wolof na bàyyi sama saa chauffe bi na ko ba faama saa wolof saa chauffe, nee na na bàyyi sama saa chauffe bi. Badji moo ma ko yóbbante, ma ne ko dinaa ko wax devant tout le monde. Badji nee na nga bàyyi saa chauffe bi.
Saa suuf bi, yow léegi loo ko wax yow? Ma bàyyi saa suuf wala?
Maa ngi ko koy wax léegi léegi laa ko wax.
Yow loo ko wax yow léegi yow? Saa suuf bi mu bàyyi ko ci noonu.
Waaw, na ko ci banoo.
Ah wa gars yi naan saa suuf génn ñu yaakaar dañuy xulu.
Ñi naan merci saa, ñi naan merci faama.
Dégg na
Na merci soxna si, ñi naan saa dëgg rek lay wax, noonu la affaire bi noonu la, looloy Sénégal.
Waaw, man De lu nit mën a wax moom, mën nga bëgg wala mën ngaa bañ.
Ku nekk wut foofu.
Man xaw ma daw question amut bu ma naan la bii wala laa, dama la cay wax te la ma cay wax laa wax. Moo xam Sonko mu ko wax d'accord ma ci, wala Diomaye mu ko wax d'accord ma ci, wala ma d'accord.
Waaw léegi xanaa Tey lu léegi bu ñu reetaane bu bindee saa show, bu ñu reetaan li ma saa reetaan entre saa wolof et fama saa reetaan Badji, kon tey daggal saa reetaan.
Waa tey jàmm dellu si na ngay wax.
Waaw.
Da ngaa da nga naan jàmm dellu si na.
Jàmm dellu si na Casamance.
Te tey sa vax bi tey ni ngeen sole yi dafa rafet. Xam nga waaw.
Ah non, yow kañ fi mu ne man moom gisuma lu dul président Diomaye def ko ambassadeur itinérant.
Non, ça moom macha Allah.
Xam nga man yii dama bëgg, man dama bëgg ni mu solo dafa rafet. Et puis Ba pare dafa, c'est-à-dire liñ ko jox high level la.
da ko jàpp.
Waaw, daa waaw, high la moom, wax dëgg Yàlla.
Liñ ko jox high level la.
Lii moom Fatou Fall moom high level la te da koy jaay nag. Képp ku ci bëgg rek.
Macha Allah.
Waaw, ñëwal kii ci moom.
Fat Fall Ballago.
Waaw, xam nga Waaw, lii moom dafa classique daal, bleu de nuit, noir, gris, yooyu colu kilifa la.
borom le 3 mars.
Góor dafa am lu muy sol, daa am couleur yoo xam ne dañ ko bàyyee jigéen ñi.
Effectivement.
Waaw, ay couleur yooyu ak yooyu noonu. Waaw, neel Ameth Ndoye am na couleur yoo xam ne na ko bàyyee jigéen ñi, nee ko du góor jigéen, góor tigi la. Waaye na bàyyi yëfu jigéen yi muy sol, couleur jigéen góor waru koo sol. Waaw, góor tigi la.
Nel Fat Fall Ballago seen caali nee na sama technicien. Ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire. Dellu si waat na ba tey le 3 mars. Fat Fall Ballago sama technicien nee na seen caali mi ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Ci xel mi moom tey le 3 nee na.
Ah, Waaw, kon na ko wutal benn, xam nga man 48 laay sol.
tey le 3 sax.
Na xool benn 45 rek wala faux 45 rek. Jàpp 46.
Moom la ma sonal.
Wutal ko seen jaali.
Li ngay wax yëpp moom la faama nee ko. Nee na c'est bien.
Non, masal non, c'est affaire bi moom dafa
Wande dafa mel ni Badji nee na ma faama bu fi saa jóge te waxul ci nomination Pape Mada Ndour bi, nekkoon na la may rek 5 minutes.
Oui, Pape Mada.
Mu àddu ci.
Oui.
Waaw, nomination bi day mën nañ ko xoole ñaar, muy kon mi ngi dellusiwaat ak ay frères de parti wala benn rek mu xool kooku mën koo favorable, ñaar yëpp mën nañ ko wax. Mais man dàqu Pape Mada dama ci d'accordoon ak président. Parce que xam nga man même bu ma contré Macky Sall wala contre Amadou Sall it, dafa am loo xam ne waruñ fa yegg. Seen vie privée, seen vie privée la. Te émission boobu dafa wax loo xam ne dafa wuñu sutura Amadou Macky Sall, dem bay wax naan néeg bi mu nekkoon ak di yegg ci matelas yaag yooyu, wax dëgg Yàlla am loolu jekkul, jaaduwul ci diplomate. Moo tax niñ ko tege ci tuus yi dama ci d'accord. Moom it biñ ko wàccee it comporté wu na nu mu war a def comme un gentleman ba tey ñu jox ko. Maa ngi koy ñaanal suñ borom dimbale ko te mu xam tamit ne diplomatie dafa ànd ak lii. Dafa am loo war a wax ak loo war ta wax ak loo noonu noonu nit ki am na loo xam ne danga ko koy téel. Man Macky Sall, boo nee ma kan laa gën a contre ci Sénégal, c'est Macky Sall, mais du ma fen pour soxlu ko wala may nangam nangam. Lu mu dégg lu ñaaw nag, lu ma ko xamal danaa ko wax fii parce que loolu laa ko xamal. Mais am na foo xam ne man bi mu waxee loolu keroog dam fi ma toog dama doon domp suuf ci un diplomate. Diplomate mënul yem poste boobu, mënul yem ak poste Fadilou Keita wala poste Ousmane Sonko wala poste keneen ak keneen, parce que yaa ngi wax diplomatie te dafa am loo xam ne privilège bala jox nga mën a fekkee loolu mooy tax waroo koo génne. Yàlla la teg foo xam ne nga mën di ànd ak président fu nekk. Loolu sax wóorul, bu ëllëgee mën nga koo xamal président Diomaye wala doomam wala nangam génn wax ko. Waaw, diplomate day am bàmmeelu biir. Waaw.
Oui, am na solo, am na solo. En tout cas émission bi vraiment neexoon na ça. Je pense que semaine prochaine ngay delluwaat, dellu si waat.
Waaw. Bu neexee suñ borom. Gars yi nee nañ bëgg nañ ci yow trop. Nee nañ soxna si moom mayu la dara mais dafa professionnel.
Macha Allah.
Gars yi nee nañ da ngaa professionnel.
Merci beaucoup.
Ma ne leen man ñaanuma dara.